Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, téere bi nga xam ne al-allaama al-muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu taala dajale na ko ci ni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan julle, lépp di ay ahadith, maanaam li sax ci sunna ci njàngalem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir mu màgg mii di julli. Ñu taxawoon ci titre bi mu duppee wujubu tumanina fi sujud. Ñoo ngi woon ci ponk bi di sujud. Sujud di teg bi jullikat bi di teg jëm bi ci suuf ak mboolem cër yi nga xam ne waxoon nañ ne mooy sujud, muy juróom-ñaari cër ci doomu aadama. Buñ nee jëba mooy xar kanam gi, jëbi ànd ak bakkan bi ak ñaari loxom yooyu muy teg ci suuf ak ñaari woom ya ak tànkam yi muy samp, ñaari tànkam yi muy samp, muy juróom-ñaari cër. Bu sujuudee nag, moom jullikat bi la ko war mooy mu dal, comme ni ko waxee fii, wujubu tumanina, dal gi nga xam ne ponk lu ci mbooleem jëfi julli, lu ci waay di def da ci ànd akuk dal. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ya'muru bi itmaami rukuuci wa sujud. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digle li nga xam ne mooy matal rukuu ak sujud, ne rukuu mooy jàpp say woom ak sujud dañ koy matal. Mu ne wa yadribu liman la yafal dalika mathala al-jaa'i. Romboon nañ ne da daan niral, da daan melal ki dul def lool te mooy ki gaawtu ci julleem, dafa mel ni rek ku xiif koo xam ne benn tàndarma boo koy jox wala ñaari tàndarma du ko jëriñ dara. Yakulu tamrata wa tamratayni la tugniyaani anhu shay'a. Xiif lool nga sànni ko benn tàndarma wala ñaari tàndarma nga xam ne du ko jëriñ dara. Kadalika kooku di julli te du ànd akuk dal, julleem googa du ko jëriñ dara. Mu ne wa kaana yaqulu fii innahu min aswa'i nnaasi sariqa. Romboon nañ lool ne càcc gi gën a bon ci càcc yi mooy kiy sàcc ci julleem. Ñu laajoon ko waaw, naka la nit ki di sàccee ci julli? Mooy ki nga xam ne du matal rukuu ya ak sujud ya, kooku dafa sàcc julli ga, maanaam matalu lañ ko digaloon ne noonu la war a jullee, julleewul noonu, daf koy wàññi. Mu melal ko ne loolu ak càcc la, bal mooy li gën a bon ci ak càcc. Mu ne wa kaana yaxkumu bi butlaani salaati man laa yuqiimu sulbahu fi rukuuci wassujud kama sabaqa tafsiluhu fi rukuu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaan àtte ci ki nga xam ne du jubal ndiggam lii ci rukuu ak sujud ba mu jub xocc ànd seeg dal, ne kooko day julleem ga neen na, maanaam amul julli, julli ga neen na, kooku amul julli, comme niñ ko rombee woon ci rukuu ak sujud, niñ ko rombee woon ci rukuu. Wa amara al musii'a salaata bil itminaani fi sujud kama taqaddama fi awwal al baab. Romboon na nit waaja ba mu duggee ci jàkka ja julli julleem googa, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko digaloon lii di at tumanina, mooy ak dal ci sujud, comme ni mu ko digalee ak dal ci mboolem ponk yi, comme ni ñu ko waxee woon. Kon daal ñu xam ne kon lii di dal Ponk la ci ponk julli yi. Bu ko nit ki sàgganee du am julli, nit ki bu ko deful du am julli. Kon faaw jullikat bi di dal ci mboolem ponk ya. Mu teg ci adkaaru sujud. Léegi nag bu fekkee ne teg na jëm bi ci sujud, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci ay adkaar yu limu yoo xam ne nit ki loolu lay wax ci bu sujudee. Bi ci jëkk bi mu indi fii bam ne: wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fi hadha ar-rukn anwaan min al adkaari wal ad'iya. Yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam ci ponk bi daan na fi wax ay façon yu limu, yi ay adkaar la, yi ay ñaan la. Taaratan hada wa taaratan hada, yenn saay mu wax, mu waxaan yi, yeneen saay mu wax yeneen. Te waxoon nañ loolu, li ci sunna it mooy ne nit ki yenn saay mu def yi, yenn saay mu def yeneen, bu mu sax rek ci benn. Bi ci jiitu subhaana rabbiya al a'la talaata marrat, ci xadis boo xam ne alimaamu Ahmad solo na ko ak Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak ñeneen ci borom téere xadis yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeesaay daan na wax subhaana rabbiya al a'la, tudd cellug borom bi nga xam ne mooy ku kawe ki gën a kawe lépp lu kawe, moom borom bi tabaraka wa taala mooy al a'la, mu bokk ci ay turam. Jaam bi noonu mu suufalee boppam, wàcce boppam, te teg jëwam bii ci suuf, suufeel boppam di tudd kawek borom bi tabaraka wa taala. Daan na ko wax ñetti yoon: subhaana rabbiya al a'la, subhaana rabbiya al a'la, subhaana rabbiya al a'la. Wa kaana axyaanan yukarriruha akthara min dalik, yeesaay daan na ko bamtu lu ëpp ñett. Wa baalaga fi takraariha marratan fi salaati lleyli xatta kaana sujuuduhu qariban min qiyaamihi, wa kaana qara'a fiihi thalaatha suwarin min at-tiwaal, al-Baqara wan-nisaa wa aala Imraan, yataxallaluha du'aa'un wa istigfaarun kama sabaqa fi salaati lleyl. Mbal yeesaay daan na ko bamtu lool ba mu sujuud sujuud gu gudd lool ba jege la mu taxaw ci julleem googu, te julli guddi la woon, naafila, julli goo xam ne jàngoon na ci suratul Baqara ba mu jeex, jàng suratul Nisaa ba mu jeex, jàng suratul Ali Imran ba mu jeex ci benn ràkka. Bi mu ñëwee ci rukuu, rukuu na lu jege lool. Bi mu ñëwee ci sujuud, sujuud na lu jege loolu. Da ci daan bamtu kon adkaar yi, di ko ci bamtu, di tudd cellu borom bi tabaraka wa taala, muy tasbiix, ndax Yàlla da ko digal da ko sàbbal, kon muy ñëwee insha allahu taala, waaye muy tudd ak kawe moom borom bi tabaraka wa taala. Kon moom mooy boobu, mooy bu jëkk bi. Ñaareel bi subhaana rabbiya al a'la wa bihamdihi, moom it talaatan, xanañ comme bu jëkk bi la, da ci dolli rek wa bihamdihi, ci xadis boo xam ne ñëw na ci Abi Daawud ak ñeneen, ñu xadis bu wér. Daan na wax subhaana rabbiya al a'la wa bihamdihi ñetti yoon, bu la neexee nga wax ko lu ko ëpp. Ñetteel bi daan na wax subbuuxun qudduusun Rabbul malaa'ikati war ruux. Subbuuxun qudduusun Rabbul malaa'ikati war ruux, romboon nañ ko ci rukuu. Kadalika daan na ko wax ci sujud. Subbuux kadalika sàbbal la, sàbbal borom bi la tabaraka wa taala, tudd ak cellam ak kawem ci lépp loo xam ne ak wàññeeku wàññeeku la. Quddus kadalika sellal ko la moom borom bi tabaraka wa taala, romboon nañ maana al quddus. Dina firiit al mubaarak, di ko barkeel moom borom bi tabaraka wa taala.
Moom mi nga xam ne mooy rabbul malaika, di boroom mboolem malaaka yi, mooy seen boroom. Kadalika kii di Jibril di ar-ruux, mooy boroomam moom boroom bi tabaraka wa taala. Kon daan na wax loolu ci sujud. Ñeenteel bi, daan na waxit subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir lii. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir lii. Mu ne wa kaana yukthiru minhu fi rukuucihi wa sujuudihi yata'awwalu alquran. Ñaan gi romboon nañ ko ci rukuu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan baril, comme ñu ñëwee ci xadis bu wér, xadis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, xadis baa nga ci Buxaari ak Muslim. Yonent bi daka daan bari lool lu mu ko daan wax ci rukuu ak sujud. Kazalik ci sujud daan na bari lu mu daan wax subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Sunu yaay Aïcha nee na muy jëfee li ko alquran sant, yata'awwalu alquran mooy muy jëfee li ko alquran sant. Ndax bokk na ci li mujjee wàcc ci alquran, borom bi tabaraka wa taala digal ko na ko sàbbaal, sant ko. Ida jaa nasrullahi walfath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diini llahi afwaaja fasabbix bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Na sàbbaal borom bi tabaraka wa taala, di ko jéggalu, di sàkku ak njéggal saa su gisee mboolooy di ñëw, maanaam nit ñi di def ay délégation, ay mbooloo di ñëw di dugg ci lislaam. Te loolu mi ngi am ci jeexantalu dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, giir yi di def ay délégation, muy ñu tuddee amul wufuud, ñoom ñëpp ñëw di dugg ci lislaam afwaajan, ay mbooloo ki mbooloo. Borom bi ne ko boo demee ba gis lool, na nga sàbbal sa borom te jéggalu ko. Ibnu Abbas ne ci saar woowa loolu tàggee Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi da doon tàggee Yonent bi soo boppam, xamal ko ne kon xamal ne li la fi dese bareetul, jéggalul sa borom, dangay wuyu ji sa borom. Su ne Aïcha radiyallahu taala anha nee na depuis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul, saa su jullee da daan jëfee li ko alquran sant, da daan wax subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Juróomeel ba, daan na waxit allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Ci beneen riwaaya, wa anta rabbi sajada wajhi lilladi xalaqa wa sawara fa axsana suwara wa shaqa sam'ahu wa basara fa tabaraka allahu axsanu alxaaliqin. Xadis boo xam ne al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko. Lii daan na ko wax ci sujud. Allahumma laka sajadtu, yow Yàlla, yow rekk lay sujuudal, wa bika amantu, yow rekk laa gëm, wa laka aslamtu, ci yow rekk lay jébbalu, anta rabbi, yaa di sama borom. Sajada wajhi lilladi xalaqa, sama xarkanam gii day sujuudal ne ki nga xam ne moo ko sàkk, bind ko. Fa axsana suwara, mu rafetal mbind mam ko bind. Wa shaqa sam'ahu wa basara, moo xottil xar kanam googa gis-gis ak dégg-dégg. Maanaam moo la bindal, moo la def ngay dégg, moo la def ngay gis, mu di ay xéewal yu la borom bi tabaraka wa taala defal. Moo tax mu ne fa tabaraka allahu axsanul xaaliqin. Barkeem xéewalam moom bari na, moom borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moom moo dàq bind, mooy moom borom bi tabaraka wa taala. Kon lii daan na ko waxit ci sujud. Juróom benneel ba, allahumma agfir li dambi kullah, diqqahu wa jillah, wa awwalahu wa axirah, wa alaaniyatahu wa sirrah. Xadis boobu mi ngi ca Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jéggalu borom bi tabaraka wa taala ci sujud, naan ko allahumma agfir li dambi kullah, yow Yàlla, Yàlla na nang ma jéggal samay bàkkaar lépp. Diqqahu wa jilla, la sa sew ak la sa rëy, la sa màgg, maanaam la sa tuuteeg la sa rëy. Wa awwalahu wa axira, la sa jiitoog la sa mujj, lépp maa ngi la koy jéggalu. Wa alaaniyatahu wa sirra, la sa bir, la sa feeñ ak la sa nëbbu, lépp maa ngi la koy jéggalu yow borom bi tabaraka wa taala. Juróom-ñaareel ba, daan na waxit ci sujud: sajada laka sawaadi wa xayaali wa amana bika fuaadi, abuu bi nicmatika alay, hadihi yadi wa ma janaytu ala nafsi. Di toroxlu gu am solo, di tudd borom bi tabaraka wa taala gu am solo ci bu jaam bi tege jëwam bi ci suuf, di toroxlu dellu ci borom bi tabaraka wa taala, ne ko sama jëmmi ji de sujuudal na la, sawaadi, sajada laka sawaadi. Sawaad, arab yi nañ ko wax jublu si maanaam looy seen fële muy ñëw, jëmm ja rek ngay seen, xàmme woo ko, loolu sawaad, sawaadul insaan wala sawaadu ay shay. Wa xayaali, ak samam xel. Borom xam ne liñ ci jublu fii mooy sama jëmm ak maanaam li feeñ ak li nëbbu ci sama xol ak lépp. Moo tax mu teg ci wa amana bika fuaadi, lépp sujuudal na la yow Yàlla subhanahu wa taala. Wala jaam bi jëlee ci ne sujuud ak mboolem julli sax du ay mbir yoo xam ne ay action la yu nit ki di def nii rek mujj nekk routine ci moom, du si ànd ak xushu. Déedéet, bu sujuudee dafa war a ànd ak toroxlu, xol ba sujuud comme ni jëmm ji di sujuudee, xolam bi di sujuud comme ni jëmm ji di sujuudee. Wa amana bika fuaadi, sama xol bi gëm na la. Abuu bi nicmatika alayya, maa ngi tuub di dellu ci yow ci mboolem xéewal yi nga ma defal yow Yàlla. Haadihi yadi wa ma janaytu ala nafsi, maa ngi nii maanaam ne rëpp ci sa kanam ak mboolem la ma def ci ay bàkkaar, tooñ sama bopp. Maanaam yaa ngi jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Juróom-ñetteel ba, daan na waxit subhaana dil jabaruuti wal malakuuti wal kibriyaai wal azama, te romboon nañ ko it ci rukuu, daan na ko wax, maanaam dikri bi daan na ko wax ci rukuu, daan na ko wax ci sujud. Waaye nee na moom al allaamatu al albani rahimahullah, bii nii muy subhaana dil jabaruuti wal malakuuti wal kibriyaai wal azama, wa hada wa ma ba'dahu kaana yaquluhu fi salaati lleyl. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, zikr bii nii ak yey ñëw yi ci topp, ci julli guddi la ko daan wax, maanaam bu daan naafila. Nga déggee ci ne mboolem yi weesu nit ki mën na koo wax ci naafila, mën na ko wax ci farata, jullik farata, waaye yi di ñëw ci julli guddi la ko daan wax. Juróom-ñeenteel ba, subhaanaka allahumma wa bihamdika laa ilaha illa ant. Kadalika al imam Muslim rahimahullahu taala solo daan na wax ci sujud: subhaanaka allahumma wa bihamdika laa ilaha illa ant. Fukkeel ba, allahumma agfir li ma asrartu wa ma a'lant. Allahumma igfir li ma asrartu wa ma a'lant. Bokk ci jéggalu daan jéggalu borom bi tabaraka wa taala: Yàlla, Yàlla nag ma jéggal mbooleem lu ma nëbb ak lu ma feeñal ci ay bàkkaar, jéggal ma lépp. Fukkeel ba ak benn, daan na wax ni allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi lisaani nuura waj'al fi sam'i nuura waj'al fi basari nuura waj'al min taxti nuura waj'al min fawqi nuura wa an yamini nuura wa an yasaari nuura waj'al amaami nuura waj'al xalfi nuura Waj'al fi nafsi nuura wa a'zim li nuura. Kadalika al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ne ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax ci sujud bu tegaan jëm bi ci suuf. Kon ni mu saxee ñaan gi jàngale nañ ko it, sax na nit ki buy dox di dem jàkka mu koy wax. Maanaam boo jógee di dem sa jàkka ja, bokk na ci ñaan yi ci jàngale ñaan Yàlla subhanahu wa taala leer yii nii: Allahumma ij'al fi qalbi nuura, yow Yàlla, Yàlla na nga def ci sama xol bi ak leer. Wa fi lisaani nuura, sama làmmiñ wi nga def ci ak leer. Waj'al fi sam'i nuura, sama dégg-dégg nga def ci ak leer. Waj'al fi basari nuura, sama gis-gis nga def ci ak leer. Waj'al min taxti nuura, sama suuf fi ma féete suuf, yarhamukallah, nga def ci ak leer. Waj'al min fawqi nuura, li ma féete kaw nga def ci ak leer. Wa an yamini nuura, li ma féete ndijoor nga def ci ak leer. Wa an yasaari nuura, li ma fare càmmoñ nga def ci ak leer. Waj'al amaami nuura, li ma féete kanam nga def ci ak leer. Waj'al xalfi nuura, sama ginnaaw, li ma féete ginnaaw nga def ci ak leer. Bàyyiwul kon benn jiha, benn côté, borom bi tabaraka wa taala defal la ak leer goo xam ne da lay ëmb awalan sa mboolem yaram wi, waaye leer gi féete la fu ne, kaw ak suuf, kanam ak gannaaw, ndijoor ak càmmoñ, lépp borom bi tabaraka wa taala defal la ko leer. Ngay wëlbatiku ci ak leer kese. Leer googu nag bu ñu ko waxee mooy borom bi tabaraka wa taala defal la tawfiq ci sa cër yooyu, leeralal la moom borom bi tabaraka leer, maanaam leeru biir ak leeru biti. Leeru biir ci nit ki di ràññee li muy def ak li muy wax ak li muy dégg ak liy dugg ci xolam bi, lépp nekk lu ak leer, nekk lu borom bi tabaraka wa taala gërëm. Waaye borom bi tabaraka wa taala musul ko ci ay lëndëm lëndëmi bàkkaar, lëndëm lëndëmi mooy ko moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu leeru biir la ak leeru biti kadalik. Mu ne waj'al fi nafsi nuura, def sama biir bi ak leer, wa a'zim li nuura, nga defal ma ak leer bu mag. Di ñaan bu am solo. Ba sa mujj mu ne daan na waxit: Allahumma inni a'udhu bi ridaaka min saxatik wa a'udhu bi mu'aafatika min uqubatik wa a'udhu bika mink, la uxsi thanaan alayk anta kama athnayta ala nafsik. Ci xadis boo xam ne it al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan ñaan gi ci sujud. Li yëpp li nga ciy déggee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na xër lool ci ay ñaan ci sujud. Dina ñëw insha allahu taala xadis bay wax naan ndax barab la boo xam ne barabu ñaan la, maanaam yell na lool nit ki Yàlla nangul ko ñaan foofa. Moo tax unwaan bam sa teg annahyu an qiraati alquran fi sujud, comme niñ ko rombee woon ñaari barab yi nga xam ne dañ cee tere jàng alquran muy ruku ak sujud. Fi mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yanha an qiraati alqurani fi rukuci wa sujud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na tere nit ki di jàng alquran saa su rukucee ak saa su sujude. Waaye lan la fa nit ki war a def? Wa ya'muru bil ijtihaadi wal iktaari min addu'a fi hada ar-rukn. Rawatina bu dee sujud fii moom daan digle nit ki di ci góor-góorlu, di baril lu muy ñaan ci ruko, ci ponk bi, comme niñ ko rombee woon ci ar ruku, ci sujud fii mu bari lu muy ñaan ci sujud, comme xadis ba niñ ko rombee woon ci ruku laa bëgg a wax.
Waaye ci ponk bii di sujud bu bari lum ci ñaan. Mu ne wa kaana yaqul, da daan wax naan moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajid, fa akthiru duaa fii. Xadis boo xam ne al imam Muslim solo na ko. Mu ne jaam bi fi muy gën a jege boroomam tabaraka wa taala mooy saa su sujude, comme niñ ko waxee woon. Foofu yi nga xam ne suufeel nga sa bopp, jël nga sa xar kanam gi ne ko rëpp ci suuf li gën a tedd ci yow, borom bi tabaraka wa taala nee na foofu nga koy gën a jege, foofu ngay gën a jege borom bi tabaraka wa taala. Moo tax ci beneen riwaaya mu ne fa qaminun an yustajaaba lakum, na ngeen si fa akthiru fi min addu'a, na ngeen si bari lu ngeen di ñaan, ndax yelloo ngeen ñu nangul leen si ak ñaan. Yell na ñu nangul la si ak ñaan, kon dee si bari looy ñaan. Te waxoon na nit ne nit ki ne góorgóorlu awalan ci ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci ponk bi, comme ñaan yu mag yi nga xam ne gis nañ ko fi léegi. Nit ki góorgóorlu, ndax ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ràññi ko, dafay nekk ay ñaan yu matal, ay ñaan yu mucc ayib. Gannaaw gi nag nit ki bu góorgóorloo ci ñaan lépp loo xam ne bëgg na koo ñaan ci mbiri àllaaxira ak àddina, li yéwénal dundam àddina ak àllaaxira, mën na koo ñaan ci bu sàmmoonte ak li nga xam ne mooy teggiini ñaan. Bépp ñaan bu dagan nit ki am na droit, du bunt boo xam ne bu ñu tëj la, nit ki góorgóorlu si, comme ni ko borom xam di waxee, ñaan min xayray dunya wal axira, ci yiwi àddina ak àllaaxira, moo xam ci sujud la, moo xam ci balaa muy sëlmal la, bu taayaa ba noppi. Gannaaw gi mu teg ci italatu sujud, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko waxee, da daan guddal yeesaay ponk bi muy sujud, dafa daan guddal lool yenn saay. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yajcalu sujudahu qariban min arrukuci fi tuul. Sujudam daan na ko def mu jege lool lam daan rukuu ci guddaay. Waxoon nañ bu taxawee julli lu gudd, bu ñëwaan ci rukuu dina xaw a rukuu lu ko jege, bu ñëwee ci sujud dina sujud lu jege rukuu ba, dina sujud lu jege rukuu ba. Mu ne wa rubbama baalaga fi l italati li amrin aarid. Yeesaa it dara daan na ko gaar ci julli tax mu guddal lool, maanaam guddal googu daa am lu ko gaar ci julli gi moo tax. Kama qaala baadu saxaaba, comme ni ko ñenn ñi ci saxaaba yi nettale, bim ne xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ixda salatay al-ashi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa génn jiite ñu ci benn ci ñaari julli yi, ad-duhr aw al-asr, mooy salatay al-ashi, ad-duhr aw al-asr, tisbaar la woon wala tàkkusaan. Arraawi bi, maanaam ki solo xadis bi, dafa fàtte, dafa sikk sàkk ndax tisbaar la woon wala tàkkusaan la woon, waaye daal benn la ci ñaari julli yi, tisbaar wala tàkkusaan. Bi mu ñu doon jiite ci julli googu, bi mu génnee ngir jiite ñu, nee na wa huwa xaamilun xasanan aw xusaynan. Fekk bi mu ñëwee ngir jiite ñu, mi ngi foboon, mi ngi yore woon sëtam bii di Xasan wala Xusayn, ñaari sëtam yooyu di Xasan ak Xusayn ibna Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu ak Fatima. Maanaam ñoom ñaar nga xam ne Ali moo leen jur ak Fatima di doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay sëtam lañ. Da leen daan gàddu yenn saa bu daan jiite si am ku mu gàddu ci ñoom. Raawi bi nee na fa taqaddama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa wadaahu inda qadamihi alyumna thumma kabbara lissalaati fa salla. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ngir jiite ñu, mi ngi gàddu woon xale bi, Bi mu ñëwee ba war a julli, da ko wàcce teg ko ci fi féete tànk ndijooram, fi ko féete ndijoor ci côté tànkam bi, foofu la ko teg. Bi mu ko tegee foofu di julli, ci biir julli gi, fa sajada bayna dhahranay salaatihi sajdatan ataalaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu sujudee, mu guddal lool sujud ba, sujud bi daldi gudd lool. Qaala, ki solo xadis bi nee na, raawi bi, moom saxaabi bi, fa rafa'tu ra'si min bayni nnaas fa ida as-sabiyyu ala dahri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa saajid, fa raja'tu ila sujudi. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sujudee, sujud bi yàgg lool, nee na man ma siggi di xool lu xew. Ndekete Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sujud ba léegi, sëtam ba moo ko war, maanaam moo yéeg ci kawam, sët baa yéeg ci kawam, mi ngi sujud, ma delluwaat ma nit sujudaat. Falamma qada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-salaa, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmalee ci julli googu, qaala annaas, nit ñi commencé di laajte, ya rasulallah, innaka sajadta bayna dhahranay salaatika haadihi sajdatan ataltaha hatta dananna annahu qad hadatha amrun aw annahu yuxa ilayk. Yow mi Yàlla yónni, yow day sujud nga ci sa julli gi day sujud boo xam ne guddal nga ko lool, ba ñu yaakaar ne xëy na daa am lu xew, daa am lu la dal, wala dañ lay waxyu, wala waxyu moo doon wàcc ci yow ci biir julli gi. Qaal, Yonent bi soo xam ne leen, kullu dalika lam yakun, loolee lépp dara amu si, walakin li am mooy ibni irtaxalani fa karihtu an ucjilahu xatta yaqdiya xaajata. Sama sët bii mu yéegoon sama kaw, bugguma ko woon wàcce nag, bàyyi ma bàyyi ko ba mu am li mu bëgg, maanaam ba doyal ci gàttal. Ma bëggoon ko bàyyi ba mu doyal, mu soog a siggi. Lii moo waral sujud bi gudd, sujud bi gudd. Lii bokk ci jëflanteem moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gu rafet gu mu daan jëflanteeg mboolem nit ñi, rawatina sëtam yii nii, ndax dina ñëw ne ku leen bëgg, ku leen bëggoon la moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xool leen rek, maanaam mbooloo mi nekk ci gannaawam yépp topp di julli ci gannaaw moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu guddal sujud bi lool ba ñu yaakaar ndaam lu xew, ndekete dara xewul lu dul ne sët baa yéeg ci kawam. Kon ñenn ñi dañu lay sànni fële. Ah, naam. Wa fi xadiisin axar kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli fa ida sajada wathaba alxasanu walxusaynu ala dahrihi, fa ida manacuuhuma ashaara ilayhim an dacuuhuma, falamma qada alsalata wadacahuma fi xijrihi wa qaal: man ahabbani falyuhibba haadayni. Ci beneen riwaaya, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli, sët ya dañuy bàyyi ba mu sujud, ñoom foofu lañ daan xaar, bu sujuutee rek ñu tëb ci kawam, comme ni ko xale yi di defee rek. Xale yi dañuy bëgg loolu yenn saay. Dañ daan bàyyi ba mu sujud, ñu yéeg ci kawam, Xasan ak Xuseyn. Bu ko defee yenn saay saxaaba yi dañ leen daan tere. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ daan tere sëtam yooyu ngir ñu war ko. Yonent bi leen daan junj, bàyyi leen leen. Leen daan junj ci biir julli gi, bàyyi leen.
Bu sëlmalee ne leen: képp ku ma bëgg na bëgg ñaar ñi, képp ku ma bëgg, man ahabbani fal yuhibba hadayn, na bëgg ñaar ñii di Alxasan ak Alxuseyn, nga xam ne wax na ne sayyida shababi ahlil janna, ñooy sangi ndawi waa aljana, nekkoon ñoo xam ne Yonent bi soxam bëggoon na leen lool. Kon loolu lépp liñ ciy jëlee mooy kon li mu wax ci kaw ne yeesaay daan na guddal sujud ndax am lu ko gaar, loolu la ci jublu. La ko gaar mooy am kenn ci sëtam yi ku yéeg ci kawam. Loolu it nga jëlee ci ne dara nekku ci nit yi julli, doomam wala ab sëtam ñëw di yéeg ci kawam ak di tëbaka dal. Déedéet, loolu yàqul julli. Wala sax nga téye ko. Yonent bi ci beneen xadis daan na téye Umaama. Umaama di doomi Zeynab encore, doomam ji di Zeynab, doomam jeneen, doomam ju jigéen, beneen sëtam bu jigéen bu ñu naan Umaama, daan na ko gàddu bu daan julli. Bu demee bay rukkoo wàcce ko, bu demee bay rukkoo wàcce ko. Loolu lépp nekkul loo xam ne luy yàq julli la. Dëgg la, moom muy julli na concentré wu ci julleem. Xale yi bu ñu fa nekkee di tëbaka dal wala di yéeg ci kawam, li am solo mooy bu ñu dox digganteem ak li nga xam ne mooy alxushuu ak teewlu ak concentré wu ci li nga xam ne moom mooy julli. Waaye war ñu leen a dàq wala di maanaam di leen am suñu jàkk, yenn jàkka yi, waaye moom duñ nangu xale bu fa dugg, duñ nangu xale bu dugg ci jàkk. Te yeneen bi dina moom da leen daan indaale Xasan wala Xuseyn. Waaye ci kawit way jur yi, xale yooyu bu ñu lor ñeneen ñi ci julli, maanaam bu ñu perturbé di lor ñeneen ñi, di lore, nañ leen yar, waaye bu ñu leen tere jàkka yi. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.